Foofu nag li may wax nii, kii Lamine dagal leen ma ko.
Fàtte ni lundi.
Daouda Thiam nag laay waxal. Abu Daouda Thiam la, Daouda Thiam laay waxal. Daouda laa bëgg sama kàddu gi mu dégg ko.
Da ko dégg kay.
Daouda, maa ko jiitu CESTI un an, mais moo ma mag, sama mag la, ndax moom da doon jàngale. Muy ku sérieux, ku professionnel. Gën ñaa ko gis nag jamonoy CESTI, xam nga kon yàgg na. Jamonoy CESTI, man ba ma nekkee deuxième année, mi ngi woon première année. Jamonoy CESTI laa ko gëj a gis. Ba muy taxawal Source A, ba muy dëggal boppam di taxawal boppam, Duudu, yow yaa ma gën a xam. Ba muy dëggal boppam di taxawal boobu, ñun employé la ñu. Boobu man maa nga Walf, mu taxawal boppam. Te organe de presse yu gën a mag fii Sénégal, daaw dafa la bind, ndax bindkat bu mag la. Bind rek lay daaw caaw di def. Muy ku sérieux, muy ku professionnel, muy ku baax, Di xeexkat.
Di xeexkat.
Waaye daaw nag léegi dafa commencé xaw a tàppataale tuuti.
Day moytu.
Grand.
Ragalul, day moytu.
Grand, xam nga dëkk bii, xam nga usu mi dëkk usu lu mu réussir mooy li nga yàgg a wax, day napp ci xel. Xam nga fi mu damaa gis ma stratégie bi ñu tëral fi mu ne mooy, xam nga Simon mii nga jàpp nga kidnappé, ndax Simon moom dañ ko kidnappé. Sinon Simon mii ñu ne kirtim téye boobu, ñi ngi bëgg a noppi woo, ñi ngi bëgg a noppi woowaale yeneen chroniqueur dafa ne, ndax la li ñu bëggoon am ci Abou Diallo amuñu ko.
Mooy na.
Daa kon Daa gën di mun wax.
Mooy na. Abou daa gën a rëy làmmiñ, gën a wax. Peera nga noonu tey la gën a wax. Ma jambala nga nee na dajj ci télé yi da wax.
Waaw.
Man maa ngi nii, xoja nañ ma nu ne, xoj nañ ma xojo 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 xoj. Saa bu ma xëyee suba, public di tàkk, mu jommal leen lu tax public, fan la public bi jaar ba jom.
Ngay gën di am xaalis vraiment.
Xoola yàq bi nga yàq. Léegi ñu ni nañ jël Simon mii dooree ko tàppat ya nekk Sen TV, ndaxte xam nga fi ñu ne comme jël nañ seen élément, ndax fi mu Sen TV moom dëgg-dëgg nettoyage général am na. Ña fa des nag mooy stratégie bi ñu ni xaar ñu xuuxal leen, napp leen, profité ci benn affaire naan bu ñu téyee Simon, ña nekk ca plateau ba dinañ yox yoxi, dinañu kii.
Ñu wàññi.
Ñu wàññi. Léegi Daouda Thiam mais nga xam ne ba mu nekkee patron de presse léegi ci la commencé tàppet, ndax Daouda maa ngi gis ay yëfu ragal yi muy defaale, ndax Source A boobu, Source A TV boobu, benn émission dong la am muy sa matinal ba. Matinal bu tëjee émission ba, télé ba tëj. Bu Source A bu matinal ba jeexee.
Ñoom mas nañ dem ci benn kii sax, benn ndaje bu gouvernement organisé, am kuñ fa tase naan leen warul leen woon bàyyi ngeen dugg, ndax yéen chaque jour yéenay bàyyi ngeer ci télé bi.
Moom laa wax, ndax Source A bi yow ñëpp ci yow lañ ko xamee.
Yàgg leen a visé.
Moo demee te pourtant te ba pare ba aussi boo xoolee, ndax man Daouda bandi la, mi ngi may seetaan nii, daa gën ñaa ko gis, ça fait des années, mais daan Daouda bandi la, moo Cheikh Mbacke Guissé ñoo yem. Cheikh Mbacke Guissé Libération mooy kooba bu mag bi, kooba barajo la boo xam ne kenn xamul ban xas ay wuyu lañu ak ay bandi.
Man xanaa xamoon li may gêné, xam nga dama gêné wu ci convocation, xam nga lu tax?
Ndax xañu ci
Parce que non, gendarmerie nga war a dem jàkkaar lool, ñu respecté seen liggéey.
Te mun
Nga xam ne ordre lañ jot. Man su ma sañoon Ndoye, du ma wax sax procureur général de, waaye Ndoye mi ne ci diggante bi moo ñuy woo direct bureau, ñu toog audition direct.
Non, il faut ñu jaaree ko fenn yow xam nga.
Parce que ñii maanaam ñii dafa am benn worma bu ne suñu diggante.
Il faut ñu
Dafa am worma. Damay gêné wu. Man keroog bi ma nekkee central ñu may auditionné sax, damaa gêné wu, parce que ki may jàkkaarloo dama xam ne moom ndigal rek.
Mais yow ngeen ma dolli la, mais xam nga ne yow.
Mais ki nga xam ne moo joxe ndigal la, kooku nag man substitut procureur bugguma jàkkaarloo moom, bugguma jàkkaarloo benn adjoint procureur.
Wallaay.
Ki nga xam ne moo yor ndigal li, yor big bi.
Bii nag moo leen metti.
Xam nga ki yor big bi, yor ndigal li.
Waaw.
Di joxe ndigal. Wala patron sax Ousmane bu mënoon soppali ko sol procureur.
Ousmane moom fi ñu toll nii moom.
Kooku mooy gën a neex a jàkkaarloo.
Mi ngi sursis.
Mais bu dee ci ngay man xam nga Ousmane ni muy combattre nii en tant que ku yor premier ministre, d'accord ma.
Ah.
Mooy yow ci ay affaire ngay làqatu, ay lonk galgal, ay wiiri, ay wër ndomb. Non, c'est pas ça.
Fi mu ne nii.
Parce que da ngay commencer rek ñi xam fa nga jëm, maanaam sénégalais yëpp xam nañ ne Mbir mi moom bu neex dëgg dëgg, lii nekkatul mbirum justice.
Mais ñëpp ko, mais ñëpp. Mais tamit mais yow ngeer fii dafa musul nekk dafa justice.
Mais bu ñuy xaar instruction, nga foog kan la ñuy dem laaj?
Ak
Ah, bu ñu paree noonu.
Borom réew mi.
Naan la xaaral.
Autorité?
Borom réew mi la.
Borom réew mi la laaj di.
Mais borom réew mi mooy Ousmane Sonko.
Avocat si.
Waaw, borom réew mu góor ak borom réew mu jigéen bi daa am ñaar.
Borom réew mu jigéen. Borom réew mu jigéen bi tamit benn affaire la.
Waaw, loolu tamit nag am na nag.
Boobu tamit am na aussi.
Waaw.
Ñu réew mi kenn Mais
Réew mi kay kenn xamatul ko Man ngay maa
Ñun xamuñu sax kan moo ko
su réew bi ku ko jiite.
Ke ah, xanaa Ndeye Khady.
Léegi Ndeye Khady, ñu pause fee, ñëwaat fi bala ñu sa tëjaat. Alaaji Duudu Coulibaly, ñun daal dañ nekk Sénégal goo xam ne ñun normalement ñun dañoo fal, ñun Jomaay la ñu fal normalement.
Waaw.
Ah, normalement mu réew Sénégal.
Jomaay lañ fal.
Jomaay lañ fal, maanaam moom officiellement.
Moom lañ fal.
Moom moo ne ñoo xale na elle a dit oui.
Waaw.
Officiellement Jomaay a dit oui.
Waaw.
Daal di signé ak ñun benn contrat de mariage pour 5 ans.
Waaw, pacte.
Pacte, daal di signé, ñu takkal ko caq ja, Jomaay waat ne nii ne je jure Devant Dieu et les hommes.
devant Dieu.
Waata fort.
Devant la constitution.
Devant la constitution, de demande de remplir solennellement Et fidèlement les charges de président de la République.
Fidèlement.
Wax fa gardien de la Constitution, père de la nation, chef suprême des armées.
Tout. Tout.
Yooyu yëpp nga def nii.
Waat.
Ndeysaan, sunu kilifa Sunu papa bu ñuy jooytu noppeegunu, papa Badio Camara mu baax mi nga xam ne moo tëdd.
dinaa yemale ñëpp. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sunu borom bi teeru ko Firdawsa, jéggal ko ay bàkkaaram, daa di ko yab nag, yab ko. Jomaay na ko dinaa ko def. Ba mu demee, ñun xamuñu qu'est-ce qui s'est passé, waaye usu nekk mu jël réew mi nga xam ne moom Sénégal ñoo ko jël jox ko ko, mu signé ni nii dóor daane waa merci Lamine, daane mooy Usu Jomaay ne mooy réew mi. Ñuy denn ñun léegi mu jékki-jékki xamul qu'est-ce qui s'est passé, mu jox ko usu. Après ñu xëy suba gis kii naa ne Fal boppam, daay ne yëgal ñun te ñun noonu lañ ko yëgee.
fal boppam.
Ñun affaire lu garaaw mooy ñun Ndeye Khady ñu yëguñu woon kañ lañ ko fal, mais moo taxaw ne ndekete yoo yaay moom Ndeye Khady mii mooy borom réew mi.
Boo ko waxoon yow, usurpation de fonction la.
Directement damay dem, damay jàll, damay yendu.
Réew mi maa ko moom.
Ne réew mi maa ko moom.
Maay borom.
Maay borom.
Maay
Su ma nee kar sama téléphone bii.
Président bi.
Woo président.
Ne ko xaalis laa bëgg.
Ne ko xaalis laa soxla. Mu jox ma ko directement.
Mais suñu xaalis ñun baaxul quoi.
avec plaisir ba ma daan avec la ma ca yokk garaaw avec
plaisir.
Waaw, boo déggee xaalis, Chantage dugg na.
Plaisir ci mooy lan? Avec neex neex.
Neex neexu xol.
Mooy plaisir.
Non, boo woowee nit laaj ko xaalis, chantage dugg na.
Waaw.
Extorsion de fonds dugg na.
Waaw.
Cum.
Nga laaj ko ko.
Nga laaj ko ko.
Yow wooteel nga laaj xaalis nga xool.
Wootal président ne ko xaalis
Sa appel dana yegg.
Waaw, déet, numéro président nag.
Ah waaw.
Ah oui, ma merci Lamine, mi ngi nii, nii la defoon ne nii waat. Waaw, waat bi anamu.